حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية.
Dañoo war a am beneen dundin bu bees bu ñu war a taxawal ci commune bi, am beneen commune bu bees boo xam tam dañ ko war a tabax def ko ci commune bi, maanaam changer li fi nekk. Moo tax ñu dajaloo nii pour waxtaan ànd ko ak Bougane Gueye Dany. Ginnaaw bi ma rafetloo teewaay bi nag, xam nga ku nekk xam na ni jot gi mayewu ko, nawet bi gis ngeen mi ngi xiin di taw, mais teewul ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Loolu tam ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm. Waaye dafa mel ni rek ku ci nekk man li ne ci man rek moo nekk ci yow, mooy ambition defar dëkk bi ak defar sa commune bi ak li fi nekk te baaxul ñu dindi ko fi. Ginnaaw ba loolu passé nag, li tax ñu woote nii, li réunion bureau la boo xam ne dañ koo bëgg a samp rek en attendant pour ñu mën cee commencer liggéey. Parce que biñ ko commencé ba léegi, Yàlla xam na ni dañuy waxante ni par téléphone ak groupe bi dugg rek, mais taxawalooguñ woon benn bureau boo xam ne mën nañ si liggéey. Léegi nag ñu bëgg a taxawal ay commission bureau yoo xamante ni bii ku ci ne fa nga ne boo demee, li may représenté fii rek moom ngay représenté foofu, di ci góor ñi di ci jigéen ñi, parce que ñoo ko bokk, njariñ bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu ma sañoon it la ma ciy am moom la ci ñëpp di am. Waaw, ñuy commencé kon liggéey bi, di ko jox sunu mag Mor mu expliquer ñu nuñ ko bëgg a doxale. Après ñu doog a continuer liggéey bi. Ku ci am xalaat ak ku ci am loo xamante ni bëgg nga ko cee wax it, ñu jox la nga wax ci sa bëgg-bëgg ak li nga ci xam, liggéey bi gën a mën a dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Waa groupe Gëm sa bopp, Bougane Gueye Dany, ni ko sëñ Mbaykan waxee. Tey dañoo woote woon fii woote boo xamante ne ni dañu ne woon dañuy ñëw pour former bureau, ndax Yàlla dogal na bi nga xamante ne ni ci groupe WhatsApp lañ doon waxtaan, maanaam ñu bari tey la ñuy door a gisante nii ñi fas yéene ànd liggéey, liggéey boo xamante ne nii nag dina wuuteeg yeneen liggéey yi nga xamante ni moo fi doon jaar. Loolu moo tax tey ñu taxawal lii ñu taxaw tey muy groupe Gëm sa bopp. Fas yéene fal bureau nag, bureau boo xamante ni kenn ku nekk poste bañ la ca jox, même que ñu bindul turam itam, yamal yaakaar ne ki ñu fal poste boobu ak yow mi sës si moom yéen a bokk lu ngeen di liggéey. Ñun noonu lañ bëgg a liggéeyee. Tur la rek ñu ni poste bi kat diw moo ko yor, waaye ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Comme poste mënta ñàkk. Ànd bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy xool, bokk lu ñuy wut, di ñaan Yàlla mu jox ñu ko tam. Buñ joxantee loxo nii ñu ko commencé, incha allahu rabbi, yaakaar naa ni 10 nit yu ànd moo gën 100 nit yoo xam dañoo ànd te gëmantewuñu li ñuy wax. Kon nañ fas yéene gëm suñu bopp, jublu si liggéey bi dès maintenant, ndax Yàlla may ci ndam. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Kontaan nañ bu wér, ndax man foogu ma woon sax ni mbooloo mi dina daje fii bu toll nii. Wallahi lazim, ndax fi jamono toll fi mu nekk nii, te comme dañ ñi woon nag ñi nga xamante ni ñoo am jàppandal rek nañu ñëw, nde bu fekkonte ni dañ ne ñëpp ñëw, ay kaar defe naa la ñuy luyee ci àll bi ak ci dëkk bi, mobiliser wala ñu ñëw. Waaye xat-xat yi jamono ji moo demee noonu. Yàlla nañ si Yàlla defal ndam ci li nga xamante ni ñu ngi koy sumb. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam. Kenn ku nekk na jox loxo sa morom te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam ci daraje Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rek comme di sant suñu mbokk yi nga xamante ni bii ñoom ñoo fi teew, ñi nga xam ne ñoo dëkk Ndan, sëñ Alpha Sylla jiite leen, ñëw nañ, ñu ngi nii toog, ak waa Mbayeen, ku ñu naan Pape Mbay di suñu xarit, moom it mu ngi nii toog. Ki jógee kër Ibra Fall ñaa ko Njoba, mu ngi nii toog. Ki jógee Njiiri Mbeng, sama waa ji Mam Bamba, mi ngi nii toog. Waa kër Njaak Sakriaka mi ngi fi toog, ak nu mu tuddati, waa Touba Gueye ñi ngi ñëw ak ci yoon bi, ak waa kër Maysa.
Loolu daal lañ fi am comme ñu xam ne fi ak waa Thiénaba Seck yi, waa Mbuubeen, Baye Abdou Mbuub moo leen fi toogal. Waa Dànq Jullikaay, soxna yi, soxna Faat Diop moo leen fi toogal, di soxna suñu soxna Dame Sall. Sëñ Dame Sall ngi léegi moom moo yor association bu mag bi nekk Thiénaba, nekk ci grand commerçant Mbaye Diène, moom it ma nga ne la toog. Soxna Fatou Silla moom gëm sa bopp bu Thiès la nekk, mais mi ngi fii, ñëw na. Ñuy ñaan jigéen ñi tam ñu xaar ba Fatou Diaw ñëw, Mama Diaw, parce que woo na ma léegi ne ma mi ngi si yoon bi, mi ngi ñëw, dafa bëgg a ñëw am lu mu waxtaan ak yéen balaa moo dem. Njiir yi soxna Aïda Sarr moom it ñëw na. Xam naa taw bi moo ko téewoon moo tax mu yeex a ñëw. Waaw, ak soxna yi ci biti nga xam ne ñoom ñëpp Thiénaba Seck lañ dëkk, nekk ci koñ bi, ñu ngi fi. Kon ñu continuer waxtaan bi rek ba ci kanam, incha Allah.
Rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, jul ci yonante mu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, sant aussi kilifa diine yi ñu fekk fii ci Thiénaba. Ñu ngi nuyu assistance bi fii yëpp, jël nuyoo bi nag teg ko sa loxo yow Mbaye Kane, yow mi nga xam ne yaa waral tey ji teewaay bi fii. Maa ngi jégalu nag ci baat bi xaw na dee, ndax dañoo nekkoon ci tournée 2 fan yëpp, ma pare émission yi teguwaat fii encore léegi. Waaw, mais nag lu ko jar a ko jar, ndax ki ñuy yónni fii, fu mu ñu ne dem leen fa rek, incha Allah dinañ fa dem, ndax xam na ni ci njëriñ rek la ñuy doxloo ak ci fulla ak fayda. Ñu kontaan loolu nag ci teewaay bi fii, Mbay, di wax ne suñu xel dal na. Fekk ci mbooloo 10 nit yu dëggu moo ma gën a fekk fa mbooloo bi àdduna yi joo xam ne amuñu gëm-gëm. Te ñu gëm sa bopp, ci loolu la ñuy dox. Duñu dégg lu ñu mënul, duñu def lu ñu mënul, duñu wax pour xëcc kenn suñu wet. Lépp lu ñu la wax rek day fekk dëgg lay doon. Ñun gëm sa bopp, changement lañ bëgg indi ci Sénégal, ndaxte gëm sa bopp moo waral yéen ñëpp ngeen jóge dëkk ak dëkk ñoo toog fii ànd ak Mbaye Kane pour jàppale président Bougane. Ma di leen di seedeel ne loolu egg na ci xolam. Démb ci heure bi ñu ngi woon kaw Safalaay Saint-Louis ak moom, may wax ak moom ci mbiru Mbaye Kane ak bésu tey bii. Mu ne ma demal, loo wax ci lu baax rek maa la ko yónni. Di leen wax ne leen kontaan na ci initiative bi ngeen di jël, di leen wax ne leen rafetlu na ànd bi, te incha Allah day ñaan kenn bañ ci rëccu dara. Gëm sa bopp nag, may nuyu itam sama mbokk jigéen ñi. Vraiment taxaw teewaay bi rafet na, ndax fii bu taaru rek yéen a ko taaral, ndax man nag ñun moom dañoo am féete moom muy suñ mbokk jigéen ñi. Kontaan nañ trop ci fekk leen fi, ndax man damay sawar di waxtaan ak yéen, ndax ñoo bokk jafe-jafe yi ngeen di dund, dañ cee bokk. Yàlla dafa def 2 fan yi ma dugg ak président Bougane dem Kër Massar, dem Ndar, gën naa xam jafe-jafe askan wi. Naam sax jotoon nañ ko xam bi ñuy def tournée bi, ndax dugg nañ fépp, président Bougane fépp dem na fa. Thiénaba bii du suñu premier ñëw, bu fa naree ñëwaat ñëw na fi. Leer nañu bari ñoo xam ne yëg nañ président Bougane ñëw na fi. Te moom du nit koo xam ne day wax di bàyyi. Xanaa kay li muy wax rek mooy lenn: askan wi, ils ont fait leur choix, ils ont choisi la continuité. Mais moom wan nañu yoon bi, wan nañu nan lan mooy metti ak lan moo koy faj. Ah, nit ñi nag ñoo tànn, moo tax na jafe-jafe ñoo koy dund. Bu fekkoon bi ñuy wax di sensibiliser, parce que président Bougane dem na Sénégal gépp, wax naa ñoom jafe-jafe yi, wax na li koy saafara, nanguwuñu jël seen carte jox ko ñu leen neex. Moo tax li fi nekkoon moo fi nekkaat. Léegi nag li koy dindi yomb na, ñëpp xam nañ ko. Moom dagam yorul benn fonction ci état, te Yàlla macha Allah def na ne gis nañ li muy def. Président Bougane créé na ay emploi, kenn werante wu ko. Mi ngi ci social yi, mi ngi faj malade yi, mi ngi dimbali néew du doole yi, te ñàkk jariñu la xam. Gëm sa bopp leneen doolu ñàkk jariñu. Ñun dañoo dépassé jamonoy tàllal loxo ak ñu la yeb ci kaar la jox 2000 ak sandwich ak boobu xartum, amul njëriñ. Suñu yaay jee muy mertaak ko, nga baal ma de, mais coono bi ngeen dund def naa yéen a ko teg seen bopp, ndax yéen jël seen carte sànni ko fa ngeen ko warul sànni. Su ngeen xooloon, dégloon Bougane bi mu ñëwee li mu wax ak askan wi, ne dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar. Nuñ ko mën a defaree mooy xool ñi nga xam ne seen loxo set na, ñi nga xam ne mën nañoo soppi réew mi, ñi nga xam ne dañuy jëriñ seen réew te duñu leen jëriñoo, ñu jox leen ko. Suñ ko defoon kon coono bi duñ ko dund. Président Bougane nag du dig kenn leen, ndaxte moom lépp lu muy def ci alalu boppam boo xam ne da koo ñàkk la koy defee, ndax ñu lu yëpp lu ñuy def ci dëgg lañ koy teg. Man boog man Mama Diop, fépp fu mu ko représenté, sama kàddu loolu la. Du ma ñëw fi bëgg rek ay mbooloo ba di leen wax loo xam ne su ma leen gisee damay sëgg, loolu du ma ko def. Politique jaru ko, àdduna jaru ko. Bu ñuy def dañuy def te Yàlla tax. Barki démb bi ñu dem Kër Massar, li mu fa yóbbu ci alalam la. Yóbbu na fa ay moto pompe di masawu suñu mbokk waa Kër Massar yi, ndax gis nañu la ñuy dund. Wax dëgg Yàlla metti na loolu. Ku fa demal nag mënoo koo xam. Li ñuy gis ci télé bi sax bokkul ak la ngay gis sur place. Te président Bougane daa ànd ak askan bi, yóbbu ay moto pompe, yóbbu ay gasoilam, ticket gasoilam, yóbbu ay enveloppe xaalisam, yóbbu ay eau de javelam pour jàppale askan bi. Ba pare li ci gën a neex mooy ànd ak ñoom xuus si ndox mi.
Foos yi fu mu ne muy ball, ndox mu muy tilim, ànd nañoo ak moom, sol suñu bot dugg ci dëkk bi, ànd kook jafe-jafe askan wi. Kon kooku wan nañu yoon bi lan kan njiit nan lay mel. Njiit du toog sa bureau, taal sa climatiseur, yor sa téléphone di wax dem leen xoolal ma. Da ngay wàcc ci terrain bi, parce que nag askan wi soo leen yërëmul doo leen mën a dimbale de. Te loolu waxi président Bougane, te loolu mi ngi koy jëfee. Ma di leen wax ne leen nag dëkk bi nag ñun ñoo ko mën a changer. Ñun gëm sa bopp xalaat la rek. Xalaat bi mooy lan? Nañ ñaq jariñu, parce que nag nee nañ loxo bi tàllal, loxo ba cee teg moo ko gën. Nañ koy bañ, nañu yeewu, yeewu jot na. Ñu yeb ci kaar di ñu jox 2000 francs, jël suñu jeune, surtout vous les jeunes, yéen laay waxaat encore, dëkk bi ñun ñoo ko mën a changer, parce que yéen gis ngeen seen jafe-jafe, kenn fekk siwu leen fi. Bougane nag moom waxul kenn ñëw leen par force, mais day ñëw ñu ànd xool fi ngeen ne lan mooy problème yi. Bi su ko Yàlla tegee mu nekk président, ndax nee nañ kuy raam di la gàddu, kuy raam di la gàddu, suy lal lañ koy eggale, suy dox matul wax dina la yóbbaale. Ndax Bougane nag wan nañu yoon bi, jeune la comme yéen, li mu am da koo ñafe, état may ko ko de, dafa xoslu muy metti mu koy xoslu, gëm boppam. Kon nag danañ bokk gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp nag lenn la rek la, xalaat la. Xalaat bi mooy lan? Nañu dajaloo, ndax nag mbooloo mooy doole, te nag mbooloo lu mu mënul rek amul. Nee nañu le peuple est souverain. Ñun ci jàmm ak salaam la ñuy woo ñëpp, mais ci fulla ak fayda aussi, ak lan? Gëm-gëm. Gëm-gëm du lenn, mooy nañu jug liggéey. Fii ñëpp yeewu nañu, ñi doon nelaw sax yee nañ leen, ñëpp xam nañ fiy metti, xam nañ li koy faj, nañ ko def. Ki ñu wóolu kan la? Président Bougane. Nañ ko jàppale. Jàppale bi du leen dul rek nekk ci wetam. Moom waxul sax nañ topp ci gannaawam de, mais nañ nekk ci wetam, ñuy xàccandoo di dóorandoo. Comme sa xalaat bu rafet xeebul, ku am sa foo ko mën a vision bu baax xeebu ko, te loolu mooy defar réew mi. Suñu papa, yéen tamit ngeen gën a ñaax askan wi, xale yi, parce que tamit jamono métti na. Tey boo xoolee sama papa ji toog këram, bu fa nekkee ak ñett wala ñeent doom, ngeen baa ma ci lim bi, def naa bu ci ñaar di xëy, ñeneen ñi xëyuñu. Coono yi ñoom ñoo koy yëg. Te li ko waral mooy chômage bi. Chômage bi li ko indi nag mooy ñàkk wax xale yi dëgg. Dëgg bi mooy xale yi, ndaw moo yor avenir bi. Ñun jeunes ñoo mën a changer le Sénégal. Ñun jeunes ñoo mën a changer Sénégal nag. Balaa nga kaa changer, da ngay changer sa gox. Sa kër lay commencer ci comportement yi. Changer sa gox, changer dëkk ba nga ne, soog ñu mën a changer Sénégal. Te loolu yomb na. Éveil de conscience la rek. Président Bougane nag moom def na ko. Gox ak goxaat dem na fa, waxtaan na ak askan wi. Nee na leen Sénégal metti na te ñëpp a ngi koy yëg. Suñu bëggee mu dañ nag, nañu xool fa mu baaxee ñu defee ko fa. Mais nag comme choix bi def nañ ko tey nag, bay wéen a mbuus. Li ci des bareetul, nañu assumé wu takkaat suñuy ndigg, liggéey, wàcc sur le terrain, def évaluation, xool fépp foo xam ne problème am na fa, ñu xool lan mooy solution yi. Moom nag mënu ma ne faj na lépp, dina mën a faj lépp amul, ndax nag yorul état. État nag moo mën a faj lépp. Ñu def ko ñoom la, defuñu ko ñoom la. Président Bougane ci li ko Yàlla dénk, am na soxla yu sew sew yoo xam mën na ko régler, te loolu kuñ ko wax ba nga ko mën a gëm, ndax daf ko prouver. C'est pas la première fois. Bougane ci social bañ ko xadalee xam ba tey, ku ne xam nga ni Bougane ci social lay dox. Mais nag social ne veut pas dire nag joxe la nga am toog. Loolu tam nañu wax di dëgg. Mais fépp foo xam ne ñun jigéen ñii, ñun Bougane daf tax ñu gëm suñu bopp, toogatuñ ci kër yi, soxlaatuñu xaalisu banque, dañuy takk suñu digg di liggéey, li ñu am ñu koy tourner suñu biir, di financer suñu bopp suñu biir. Loolu la ñu jàngal, muy am jom ak am fulla, parce que nag kër yi ñu nag jafe-jafe yi ñun jigéen ñi ñoo ko yëg. Ndax léegi ku ne xam ne ne bu añ tegoo, bu jëkkër tegee 10, jigéen teg na 15. Kon nag yooyu yëpp bu fekkee loolu lépp am na, damay wax yéen suñu mbokk jigéen nañ leen yeewu. Bu ñu kenn yéegloo ci kaar ndax 2000 francs, bu ñu kenn yéegloo ci kaar ndax mbubu xartum, ku ne am nga sa xartum boo sol sa kër. Ku leen yëkkat ne leen wax lu ful ak fayda, programme boo xam ne ñi dañ ci gis suñu bopp, mooy jigéen bu waree mucc ñu teg ko ci dans de bonnes conditions, suñu doom suñu waree jàng ñu teg leen ci dans de bonnes conditions, parce que njàng bi lépp a sooxe. Li may wax, Sénégal màggat mu feebar la rek, foo laal mu onk. Saafara si nag ñun la, keneen nag, ndax kenn nag du la fekkal nag fa nga ne di la fajal sa soxla amul. Nee nañ Yàlla Yàlla bay sa tool, mais nag am na il faut nag dogal borom ne ca nga jugal sa bopp jéem suñu borom fekk si la si. Xam naa nag mi ngi guddi, wax dëgg Yàlla mbaykan di leen wax ne leen président Bougane kontaan na, yëg na li ngeen di def te ànd na ci ak yéen. Dañuy tàllal ñëpp loxo nag ne ñëpp nañ ñëw ci gëm sa bopp, ndax nag fii la affaire yi nekkee, ndax ñu duñu ndax kenn. Yéen a ngi may dégg, surtout moom lay wax jigéen ñoom bali ci ñoom lay ñaax. Am nañu ay projet yoo xam ne, comme je dis, liggéeyuñu ak xaalisu kenn, du xaalisu Bougane, du xaalisu banque, du xaalisu kenn. Dañ ñu wan yoon suñu dërëm yi ñor, suñu ñaar dërëm, nan la ñuy def ba mu développé. Ñun am nañu ay financement yu ñuy def yoo xam ne tàmbalewuñu dara, te tey ñu ngi ak suñu millions yoo xam ne wallaahi azim xaalisu banque dugg ci.
Seede yaa ngi nii, chaque le 10 ñu financé ay femmes. 11 000 la ñu commencé, ba tey ñu ngi financé 100 000 francs. Chaque le 10 ñu financé ko ay femmes. Te loolu lépp wan ñu wan yoon bi rek la ak gëm suñu bopp. Ku am sa gerte jaayal, ku am sa mango baxalal jaay, ku am sa siddéem laxasal jaay, bañ a xeeb dara. Y a pas de sot métier. Li bon kay mooy toog di xaar. Ku toog di xaar nag, ah, oto bi dana dem bàyyi la fi. Balaa rëccu wees nag, nañu def éveil de conscience. Ñun président Bougane loolu la ñu jàngal, mooy liggéey. Moom dafa gëm liggéey te dafa bëgg kuy liggéey. Am na nag yërmande ci askan wi, loolu moom man maa leen ko wax. Lépp loo xam ne métti askan bi la, bokk na ak ñoom, mu yëg ak mu yëgul. Fu mu ci yëg rek, sol na daal lam dem fekk leen foofu. Ku ne xam na ne ba Bougane yëngatoo ci mbirum social ak politique ba léegi, fépp foo xam ne woo nañ ko rek ci social ak ci loo xam ne rek luy apaiser askan wi la, ma nga ca. Kon nag wax ay jëf jëf ci Bougane, defe naa ne répétition lay doon. Mais comme ni may wax, Bougane produit la boo xam ne moom moo jaay boppam, macha Allah, laf cat, ndax nag moo ko def, ndaxul kenn. Man mii ba ñu dalee ànd ak moom yàgg na, mais lépp lu mu la wax tey moom moo gis si moom, moom nga gis si moom suba. Te loolu lañ fi soxla. Ñun soxla ñu ay leader yoo xam dañ lay jox tey million, million boobu yaa koy fayaat suba, di nga ko fay ay taxe ak impôt wala say doom fay ko. Ñun ñoo koy yëg. Kon nag ki lay wax dëgg, di la wan yoon, di la teg ci yoon, ne la boo defee nii da nga réussir, defe naa ne kooko jar a àndal. Mooy li Wolof Njaay di wax, ku la may ma jën, jàng ma nuy nappee moo ma gën a di ma may jën saa su ne, ndax su ma gisul dinaa sonn. Kon nag may gën a ñaax jeunes yi, di ñaax sama mbokk jigéen ñi. Yéen ñi am groupement, après dinañ waxtaan, ngeen jox ma seen tur groupement, yéen ñëpp ñu liggéey, wan leen yoon bi. Ne xam naa sax xam ngeen yoon bi, macha Allah, ndax jigéen ñoom ay jàmbaar lañu, ndax yéen a ngi ci avec yi, yéen a ngi ci lekkat yi, yéen a ngi ci financement yi, ci lépp. Mais mën nañu liggéey liggéey goo xam ne du ñu soxla xaalisu banque, du ñu pasar pasare, ndax njëkkee ko ci man, lu ñu am def ko ci xew yi. Te loolu moo fi war a jeex, moo ñu tardeel. Di nga liggéey un an, nga am xew def ko ci. Man mi dama koy def, kon ci man sama bopp laa koy njëkkee. Waxtaan dëgg dëgg neexul, n'est-ce pas? Di leen ñaax ne leen nañu gën a takku, laxasaayu, ànd ak président Bougane, te xam ne moom fi ñu jëmee mooy yoon bu baax bi. Bu Yàlla nangul li muy may, incha Allah, buñ ko dénkee réew mi, di ngeen xam ne président Bougane du ngeen rëcc li ngeen ànd ak moom. Li ma leen di seedeel mooy ànd ak moom, ni ma ko waxee, du leen ndax du raay raay, ci digg bi lay jaar, dëgg bi lay wax. Dëgg nag neexul. Xam nga Sénégal daa bëgg ku koy ndax ak ku koy raay. Bougane nag du ko ci fekk. Moom jeune la, mook ñun ñoo bokk mentalité, dégg ngeen di football muy football, xam na li xew ci dëkk bi. Donc de grâce, li may bëgg mooy yéen, vous les jeunes, prenez votre destin en main. Le Sénégal ne peut être changé que par vous, que par nous les femmes, vous les jeunes, suñu papa yi ak suñu yaay yi. Il faut que ñu éveiller suñu conscience yi, xam ne nag ndaxe bi jeex na, ndaxe bi jeex na. Maa ngi jéggul ci kàddu yi, gudd na. Di sant waa Gëm Sa Bopp yi ma àndal, waa Gëm Sa Bopp Thiès, Cheikh Diaw, ñoom Mbaye Ndié, ñoom Ndeye Ami Fall, ñoom Khady Ndiir. Bañ a comme ni ñu ko waxee rek ne comme lu restreint la moo tax indiwuñu délégation. Xam nga ne bés bu ñu fiy ñëwaat te di leen promettre ne leen incha Allah balay yàgg, président Bougane ci boppam mooy ñëwaatal moom fii, ngeen gis ko, ngeen wax ak moom, ngeen wax muy dégg, muy nekk baat ak tontu, incha Allah. Yéen duggaat Thiénaba balaa yàgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq. Wasalaam.
Kontaan nañ bu baax nag. Wax dëgg Yàlla, li ñu doon séntu ci yow lépp gis nañ ko. Amoo sunu gars yi dañoo tàmm, comme li mu leen expliqué rek, dem ci ndaje jox leen, comme ni ko Bougane di wax, joxuñu kenn benn 1000 francs pour woo la. Ñu ci bari dañoo jóge ci dëkk ak dëkk, ay charrette la ñuy dugg ba ñëw, ñuy yor taxi ñëw, te yoon yi benn baaxu ci. Ñu ngi jéggalu nag guddee bi nii, parce que suñu sañoon 18 heures, 18 heures bi ñu waxoon ci lañ koy yemale. Mais prochainement buñ koy def, suba gi lañ koy def. Bu aajowoo sax ñu defar ay xéwal, bu ñu añee ba pare, 14 heures ñu julli rek, après mu jeex. Waaw, ginnaaw tey problème mu bureau lañ doon def. Waaw, moo taxoon ñu def ko ñu tëju nii. Waaw, parce que dafa bari ay gars yoo xam ni depuis barki dem ba léegi, yaakaar naa sëñ Alpha mais am na ci biir ba léegi ñu ciy wax. Ñu dugg jàttaal seen i 4x4, dugg ci dëkk bi di ñu jéem a kii, mais comprendre ñu. Waaw, man su ma jógee rek jóg naa, comme leen ko sama frère bi waxee. Affaire bi mu fiy taxaw fii, maa ko fi taxaw, ñi ci jariñ ñëpp maa leen fa dugal. Te ba ma koy taxawal di ko indi ay Modou Lo fii ñuy tëgg ay làmb, BMS dañoo yendoo bind ci man ba ngoon jot. Ñu di ma menacé, man leen bu ngeen dee Yàlla taw leen di xeer, man li ma bëgg dama koy def. Lii dafiy jógee. Bañ demee ba ci biir ma gis ne ñu ko joxe seen loxo setul, damaa génnaat taxaw. Bougane mii ma koy jox nii tey jii, mu demoon ba ci biir ma gis ne loxoom setul, dama naan génn leen ci. Ñun Thiénaba noonu la ñuy doxee. Mais li ma gis ci moom, dama gis ne liggéeykat la, aussi kuy wax dëgg la. Waaw, nit nag buy wax dëgg nga ànd ak moom fa mu la jëmee, ci du aw yoon wuy dem la, du la jaar ci ñàlla, ci dëgg la la jëmee. Moo tax ma woo leen ci ñu ànd. Man du ma nit kuy caaxaan di waxantu. Lépp lu ma dugg rek dëgg la ci man.
Ñi may àndal ñii ñëpp tam dañoo gëm seen bopp, wóolu seen bopp. Parce que ku gëmul sa bopp da ngay taxaw ne da nga may jox temps wala da nga may jox paas wala dugalal ma kii, mais ñii taluñu loolu. Li ñu bëgg mooy seen commune bi ñi fi wax ñëpp, yaakaar naa ni ku ci wax sa dëkk nga waxal, la lay métti nga wax. Waaw, kon nag ñun ci loolu lañ bëgg a dox. Sunu dëkk bii daal, Gëm Sa Bopp lañ bëgg, première commune ci Sénégal Gëm Sa Bopp taxaw fi, incha Allah. Te ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Yow yaay dem ci Bougane, booy gee ne ko Mbay nee na première commune bi Gëm Sa Bopp war a gagné, Thiénaba ci la bokk. Waaw, moom la ñuy ñaan. Am na lu mu laaj nag, loolu ñun ak moom la. Waaw, lañ koy doxee, lañ koy waxee, kooku ñun ak moom la ak yow. Bu demee ba egg ca loolu am bis bu demee bay ñëw fii, dinañ ko wax ñëpp la ñu am ak la ñu amut, ñu boole ko ñoom ñëpp, ñu ñëw teeru ko, parce que sunu gan lay doon. Lii nag moom problème mu bureau la. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, parce que mënoon naa ni la bureau laay taxawal, nga dema no baal bay def assemblée générale wala baal bay def fi, xam nga, yenn action yu gën a rëy, mais da nga ne ma baal ma ñëw xool. Waaw, man nag nii laa mel. Bu ñu demee ba ci kanam sax di nga gën a xam. Sëñ Pape Boum mais wax na la woo Thiénaba fii dafa am nu muy doxee. Arrondissement la, ñetti commune moo nekk ci kawam, Touba, ñeenti commune: Touba Toul, Ndiéyène Sirakh, Ngoundiane ak Xombol. Ñu am Serigne Thiénaba mu ne fi muy xalif général. Kon yi ñuy cofe yenn communes yi, Thiénaba waru ci bokk. Dañuy am gàmm, dañuy am ziar, lépp dañ koy am. Maanaam Bougane laa bëgg yow nga wax ak moom ci loolu, xamal ko ne ko contexte bi daw ci yenn communes yi dawul ci commune bi. Bii dafa gën a waaw spécial. Waaw, kon maman, ñu ngi sant bu baax di gërëm nag, parce que vraiment biñ ma la présenté ba léegi, comme na ma dekkoon APR, xam nga dama ni bëre rek ñu jox ma Ndeye Marème Badiane, kay xam na ko, ndeysaan, ñu ànd liggéey liggéey bu rafet. Am ay gars yoo xam ni comme Pape moom xam na ci lépp. Man ginnaaw du ma dox ci caaxaan, ma croiser le bras, jël ña ma mën a jiital ne leen dem leen, man ma taxaw. Toog naa presque lu mat 5 ans yoo xam ne dugguma ci politique. Ku ne taxaw na sama buntu kër, ku lu ne dig nañ ma ko, man leen non, man politique ma, mais Bougane rek laa gis ni moom laa mun a àndal politique. Ma jóg ànd ak moom politique, parce que man li may dund loolu laa bëgg nit ñi di ko dund. Man dama gëm xëy dem wuti ñëw jox sa njaboot. Man loolu laa gëm quoi. Te ñi fi ne ñëpp moom la ñuy dund. Kon Yàlla ñu Yàlla gën a dimbali, gën ñoo suturaal ba li ñuy ñaan ñuy egg ci. Bougane président la bëgg, ñun mairie lañ bëgg a jël mairie bi. Waaw, na ko Bougane xamee noonu. Législatif bu jotee, maa ngi fi, ñeneen ñi ngi fi, ñu jéem a xool député yi fu muy dem, ñu jël ko, jéem a gagné Sénégal. Wooy problème, parce que nit ki tam li ngay wuyoo da nga koy nuroo. Ah waaw, man su may bëree yow dama lay gagné. Ñoom ñi ne fi yor maire beeg ñoom ñëpp, ku ma ci affronté da ngay taxaw, parce que mënoo mën ni duut baaraam wax ma lu ñaaw wala nga def ko, parce que ku ci ne xamal naa loo xam bu ma ko waxee tey ñëpp génneel ci yow. Moo tax it damay def ci ni ma neex, ni ma neexee laay doxee. Du ma offensé kenn, du ma wax kenn lu ko naqari, waaye lii war a am ci commune bi te amu fi, dinañ ko wax. Ñii fi ne ñëpp ci commune bi lañ nekk, ku ci ne fa nga dëkk, wala bu ñu la waxee sa yaram day daw. Ku ci dem fi mu toll dama maa ngi leen di ñeewante te demaguma, parce que bu fekkonte ni yor naa oto bu baax tey tey, ñoom kenn du dem te tëgguma la sama oto wër rek ñoom teg leen sa ku nekk sa kër. Waaw, kon ñu ngi lay bàyyi ngeen dem wax ak sunu président, xamal ko ne ko Thiénaba ñu ko bëgg ñu ngi fa, ñu ko wóolu ñu ngi fa, ñu bëgg mu nekk président ñu ngi fa. Te incha Allah bu ñëwee dina gën a gis ay firnde yu ko war ni ko lii ñun bëgg nañ ko, incha Allah rabbi. Parce que Thiénaba 38 villages la, plus ay hameaux. Yaakaar naa ni jamono ji defaguñ un mois te dugg nañ ci presque 19 kii village yoo xam ne ñëpp am nañ fa ay représentants. Damay liggéey ba wàcc, taal sama xant gee, bu ma demee ba fu am suuf ma wàcc, daw dox ak sama tànk dem mu waxtaan ak ñoom, doog a ñibbisi. Sëñ Alpha Sylla mële moo nekk ndan moom secteur bële yëpp moo ma ni toogal ak sëñ Bamba mi, jarul ngay déplacé, ñoom ñooy def seen yëpp, taal seen oto dugg ci commune bi. Ok.
Allo, waaw président, ça va? Ça va, alhamdulilah. Ça va, ñu ngi sant. Naka coono yi? Bien, merci. Waa xam dafa su ko parle nga ñun teg suñu mbokk waa Thiénaba yi, macha Allah. Waaw, waaw, Bougane mooy woote nii pour saafonteeg yéen. Dafa tooy. Waa président, waaw. Ça va, ñu ngi sant. Waa, ñu ngi sant bu baax. Ça va, alhamdulilah, ça va, merci, alhamdulilah, bien, merci. Waa, ñu ngi fi, waa, ñu ngi ne ak Mbaye kan Mbaye président ngi nii.
Président, ziar naa la Guèye, naka yaram bi? Waa, yaa ngi si jàmm? Massa coono ci tooy gi, xam naa ni da ngaa tooy.
Waaw, da nga sori. Waa, dëgg la, dëgg la, Guèye, jërëjëf. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais très bien, très bien.
Merci.
Maa ngi gis taxawaay bi ak organisation bi.
Jërëjëf, Guèye.
En tout cas, maa ngi leen di encourager bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi wax ak maman ne qu'on va organiser pour ñëw foofu.
Dëgg la.
Déjà même pour présenter nos condoléances, parce que depuis un bon bout de temps.
Dëgg la.
En fait bi sëñ bi làqoog léegi ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, donc maa ngi koy wax ne dañ ko organiser peut-être semaine prochaine.
Incha Allah.
Comme on a fait des sorties ce week-end là, fii ak semaine prochaine ñu organiser ko, dinañ la communiquer soit Vendredi ou soit dimanche.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Waaw, ñu xool nu ñu ñëwee foofu. Et puis wax na ma aussi yeneen affaires yi nga retenir yëpp, ak conseils yi nga dégagé et tout. Incha Allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
En tout cas daal, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp.
Merci.
Wax na ma aussi rencontre bi ngeen di def nii tey ak les gens qui sont venus des autres villages et tout. Voilà, affaire yi moom noonu la rek. Comme nu ma wax démb les gars à Saint-Louis. Ku ci nekk di wax oui, defaluñ ñu lii, defaluñ ñu lii. Ma ne yéen ñi nga xam ne yéen a war a décider, bu ngeen bàyyee ñeneen di décider seen place, lu leen neex la ñuy def rek.
Eh oui.
Wallaay ndeysaan.
Maintenant nag, il faut que kenn ku nekk jël ay responsabilités pour que li nga xam ne moom la ñu bëgg, ñun ñu defaral ko carrément suñu bopp. Parce que politique du profession. Sëñ Cheikh Al Maktoum da doon wax ñaari mbir, mu ne képp kuy dunde diine doo gor. Waaye képp kuy dunde politique aussi doo gor. Et malheureusement, dëkk bi, tu as l'impression qu'il y a des gens yoo xam ne ñoom politique rek la ñuy dunde.
Dëgg la.
Amuñu leneen. Ñooñu nag ñoom ñoo yàq dëkk bi. Parce que yàq nañ ko, yàq nañ ko ba nga xamee ne gor su nekk bëggul dugg ci politique, wala bëgg koo def. Parce que ñoom ci seen bopp dañ li ñuy def lu ñu xam la, dañ ko bëgg a yàq ba kenn bañ caa dugg. Alors que pour jël ay décisions, il faut que tu sois en politique. Malheureusement. Donc ñun suñu bopp nag ñoo war a xam li ñu bëgg. Assainir le milieu et puis def ko de la manière la plus rigoureuse et transparente possible. Et bi ñu defee tournée bi dans la banlieue, j'ai dit il faut arrêter de politiser la détresse des Sénégalais. Après am ñoo xam ne dañoo Bougane ñun lay attaquer. J'ai dit moi je n'attaque personne. Il faut que ñu bàyyi bu nit ñi nekkee ci naqar, ñu bëgg jël naqar woowu, bëgg ci def attention, bëgg ko politique. Am na foo xam ne lu ne kët lu ne jonn moo koy faj. Nit ñi dañu soxla ku leen jàppale, mais soxla wuñu ku ñëw pour di saaga wala di attaquer ay nit. Et puis c'est même pas décent. Dafa nekkul lu décent sax. Parce que ñàkk warmaal nit ñi, ñu nekk seeni jafe-jafe, ñu ñëw di wax naka su dul noonu. Il faut que nit ñi, li ma wax, il faut ñu respecter Sénégalais yi. En tout cas daal kontaan naa lool lool lool.
Jërëjëf Guèye.
Kontaan naa, kontaan naa lool lool lool. Maa ngi wax maman aussi ne ko il faut voir avec Mbaye pour ratisser large. Comme am na ñoo xam ne ñu ngi woon foofu doon ci liggéey truc, il faut dugal ci ñëpp. Waaw, il faut ratisser large pour que ñu Thiénaba, c'est une ville religieuse certes, mais am na ci loo xam ne il faut un positionnement politique pour y arriver. Voilà, donc loolu nag yéen rek yéen a ko mën a defal seen bopp. Bougane mënu ko, président de la République mënu ko, ministre mënu ko, président assemblée mënu ko. Na ngeen bëgg seen dëkk mel, yéen dong yéen a ko mën a defal seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, donc nag malheureusement parfois les gens disent que j'ai un franc-parler qui n'est pas politique. Mais moi je dis les choses comme je le pense. Boo ñëwee naan nit ki oui dinaa la defal nangam, dinaa la defal nangam, alors que la nga ko war a defal moom ci loxoom la nekk. Je veux dire nax ko la. Waaw, et moi je veux qu'on ait une relation franche, une relation sincère, nga xam ne lu waay nit, lu waay bëgg a wax wax ko, lu waay bëgg a, lu waay xalaat bëgg ko teg ci table bi, teg ko ci table bi. Voilà, de manière démocratique, qu'on puisse échanger sur tout. Incha Allah daal xam naa ne dinañu gisee pour que waxtaan yi gën a yaatu. Wax naa maman ne ko nañ fexe ñu gisee avant ñuy ñëw Incha Allah.
Thiénaba.
D'accord, incha Allah.
Incha Allah.
Ok.
Kon incha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup président.
Voilà.
Yal na Yàlla def la président Sénégal.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Ñu bokk lépp.
Ci loolu la ñuy dox, loolu laa leen wax.
Amiin, amiin.
Ñu bokk lépp.
Amiin yaa
Incha Allah.
Waaw, merci président. Waaw, assistance yi xam nañ la, jigéen ñi, suñu papa yi, suñu yaay yi, les jeunes, tout le monde est là. Vraiment, macha Allah, liggéey nañ liggéey bu rafet daal. Après dinañ la informer pour le reste.
De toute façon, yow moom mun naa wax ci, parce que yow xam nga tout ce qui se passe au niveau de
Wallaay, wallaay. Et Yàlla dafa def waroowuñu, ndax defe naa li ma wax moom nga répété.
Président.
Li ma wax nga fi répété léegi, macha Allah.
Président, mama toj na fi.
Alhamdulilah.
Mama toj na fi. Vraiment ku baax la, depuis ma ko xam ba léegi ci luy defar rek lay dox. Aussi dañu tëgg, duñ toog journée la mu ta woow ma noo def, nooy liggéeyee, xam nga, expliqué. Vraiment bi muy ñëw tam ànd naag délégation bu baax bu ñoo xam ni vraiment ñu civilisé la, ñoom it gëm seen bopp. Wax dëgg Yàlla ku baax la quoi.
Mais maman, il faut les mettre également en rapport ak madame Thiam.
Si, si, incha Allah, incha Allah.
L'histoire de gëm sa liggéey pour jigéen ñi.
Moom laa leen doon wax nii léegi. Parce que madame Thiam dafa décentraliser li gëm sa liggéey bu région de Thiès, dafa ma ko jox. Comme ça moo tax ma créé groupe boobu noonu, maa ngi ko doon wax mbay pour femmes yi ñu jéem a dugg ci groupe bi. Ñu xool ni ñu def pour les financements des femmes et tout. Maa leen ko doon wax nii léegi, incha Allah. Dinaa recenser groupement yi fi nekk yépp, incha Allah. D'accord, kon à plus tard président, et merci. Au revoir.
Ok, président, merci beaucoup. Jërëjëf.
Waxee te noonu la ko defee, amuñu naxante. Dëkk bi ñun ñoo ko mën defaral suñu bopp, mooy li ma doon waxaat rek. C'est que nag dañoo tàmm wax ba suñu commencé duñu bàyyi, kon te tàggoo woon nañu, mi ngi guddi baa ji delloo rek. Waaw, mais juste rek pour vous dire que président Bougane yëg na yéen, yëg na leen bu baax, fonk na leen te am na yéen a liggéey ak yéen. Dégg ngeen li mu wax, mooy na gën a yaatu. Ku ne fa nga dem yaa ko fee mën a nekkal, nekk fa gëm sa bopp ba incha Allah am nañu espoir, mooy yaakaar, am na tam ak bëgg-bëgg ku ci ne ñu fekk sa gox. Tey jii yow ñu fekk si la sa gox côté Touba Toul, soxna Mbenn Tàkko ñu fekk ko fa mu ne. Ku ci ne soo génnee sa mbooloo, président Bougane na soldat ñu fekk waxtaan ak yéen comme nii mu ko defee nii. Su ko defee nag, incha Allah, Yàlla na lépp leeree nii. Su ko defee bu boobaa ñu def fi nag biir Thiénaba, def fi rencontre bu mag boo xam ne yéen gëm sa bopp Thiénaba yéen a koy organiser. Donc def naa ne wax ji leer na. Di ñaan Yàlla rek lépp lu ñu fi wax Yàlla nekk njëriñ. Lu fi dëng rek ñu ngi jéggalu, te ñaan Yàlla lafal ñu cat ci liggéey bi, te dàqal ñu mbënd bi, dàqal ñu coronavirus, dàqal ñu lépp loo xam ne rek dafay tardel Sénégal, te may ñu rek ñu am un Sénégal boo xam ne day nekk ci loxo yu leer, ay loxo yu wóor, ñëpp gis seen bopp. Sénégal nekk dëkku jàmm, dëkku salaam, dëkku naataange comme ni ñu ko xamee woon. Ndax nag suñu kilifa diine yi ñaan nañ fi, te fii comme dëkku diine la, dëkku ñaan la, ñu ngi tàllal suñu loxo kilifa diine yi fii, ne leen nañu jàppale, ñaanal ñu te jàppale président Bougane te ñaanal ko ba mu yor Sénégal, incha Allah.
Bala ngaa tëj. Thiénaba dafa am télé, télé 24 bi ngay génn nii. Léegi boo duggee YouTube nga gis ko, sëñ Talla.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Gëm sa bopp dem.
Moo koy accompagner sooba Yàlla, incha Allah dinañ jëlee contact am bu baax, incha Allah, incha Allah.
Ñaan leen moom, moom may leen ñii réeréelu bañ maa ñaan dinaa leen lakk. Kon lu mu gàtt gàtt, lu mu yàkkamti yàkkamti, bu ngeen réunion tey ba pare, nee leen Bougane Yàlla nga Yàlla def président. Amee ni Yàlla kenn xamul fu mu ko doon. Waaw, bismillah.
Ñetti àllam nasra, fàlleex ak naasi, salaatu bu waay man, ñaan Yàlla lii ñu sos, Yàlla sàmm ko te barkeel ko. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa rafa'na laka dhikrak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا أرضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها ويسر أمورنا وفك أسرنا وأحسن خلاصنا وتولى أمرنا رب العالمين. اللهم فك أسرنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم تول أمورنا، اللهم تول أمورنا، اللهم تول أمورنا يا رب العالمين برحمتك يا رب. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. يا سلام، يا سلام، يا سلام. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla na Yàlla defal.
حلى آدمي خلافة ملكية.